Ñu yor nawetaan bi, ñoo yoroon xumbal yi, ñoo doon togg añ yi, ñoo doon dem stade di supporter. Kon bu ñu demee ba jox ma diplôme d'honneur bi, ma gis doomu Thiès koo xamante ne dafa ñëw ne dafa bëgg a siggil Thiès, may gis muy lu rafet mu koy def ci zone am, man ma ne damay def partenariat ak moom muy Ablaye Dieye, ndax kuy siggil Thiès war ngaa siggil sa gox. Te man comme que man gox bu ma ne bëgg naa mu siggi, jigéen ñi yëg ci seen bopp, ndaw yëg seen bopp, moom moo ma initié ba tax tey ji ma jënd jeu de maillot yi indil ko fi nga xamante ne mooy sama fief, muy da R100 Daaru Salaam bi nga xamante ne fay fu ma jóg ñu jóg, Cité Senghor bi nga xamante ne jamono yi ñuy wax ni fa laa nekk, fa la ma Yàlla bàyyi. May ñaan Yàlla bàyyi ma fa ba ma naaw dal samay doom yépp, bu ñu bëgg a yegg ñu yegg ci kàttanu Yàlla, baax yonent. Yéen nag waa R100 aw ma seen fay, ndax 2008 ngeen ma joxoon seen médaille d'honneur bi. Boobu temps Sankhare moo fi nekk, moo nekk fii. Xumbal bu nekk ñu def ko, lu ne ñu def ko. Man nag moo xëy sama wax du ci bari. Li may wax mooy damaa bëgg ndaw yi ñu xam ne su ma ñëwee ba tey di ñëwul njëkk sama premier pas ma def ko ci ndaw yi, damaa bëgg ndaw yi xam ne ñoom sans ñoom kenn du dem. Man sama politique développement bi may def yëpp, man sama souci principal mooy ndaw yi ak jigéen ñi, ndax jigéen mooy jur, te bu juree doom déggal ko, te bu waxee ci doom ji, doom ji lu bëgg mu def ko. Xale yi toll nañ ba nga xamante ne mag ñi xamatuñu dara, ñooy orienté yaay yi. Moo tax man sama politique bi may gën a def, lu ma ci gën a accentué wu lu ne ci ndaw yi la ak jigéen ñi. Yàlla dimbali na ma ba jigéen ñi maa ngi monté naa ay kees partout dans Thiès, ay kees épargne crédit ci groupement femmes yi, ndax damaa bëgg ñu xeex ndóol ci koñ yi. Am na benn mouvement boo xamante ne actuellement dañoo yéex a wàcc, ñu Ndak Seck lañ nekk, man lañ ko marraine. Ñoom dañoo bëgg bu ñuy def seen premier sortie Cité Senghor, man mii lañ ko marraine. Wutal naa leen ay matériel pour ay balai, ay brouette et tout ça, nga xamante ne ñoom bés bu ñu koy def aussi fii ma jaaroon nii lay jaar. Lii nag commencement rek la, man damay rénover pare boobu, ndax bëgg naa fépp foo xamante ne ASC nekk na ko Thiès, ndax man Thiès sama ñor, man amatuma dara Dakar, Thiès gi laa am. Ma bëgg nag su ma ñëwee fépp fu ASC nekk, li ma def dinaa ko continuer tous les ASC sans exception, parce que man damaa bëgg ñu jóg relever un défi, avoir image bu bees à Thiès, te jeunesse bi ak jigéen ñi ñoo ñu ko mën a may. Moo tax ma bëgg yéen ñëpp ñu takkandoo, xàccandoo, dóorandoo, ndax Ablaye Dieye mi di doomu Thiès, li muy def waru leen ko gën a mën. Dafa xam ne moom jot na mu siggil Thiès. Kon yéen ñi di waa Thiès, gëm seen bopp, gëm Thiès, jot na ngeen gën siggil Thiès. Waaw, ñu xàccandoo, dóorandoo, changer image Thiès. Loolu laa waxoon dinaa ko wax. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant délégation nga xamante ne Ablaye Dieye dañ ko fi yónni. Awma seen fay, maa ngi leen sant di leen gërëm. Di sant nag koo xamante ne mënu ma ko bañ a sant, Idrissa Ndiaye. Fu ma nekk mu nekk, fu ma nekk mu nekk. Sama jigéen ñii maa ngi ñoo ma nekkandoo enfance fii, yarandoo. Bu leen neexoon tey ñu ne amuñu jot, mais fu ma taxaw ñu taxaw. Tey da dul yëfu jigéen, waaye bu doon yëfu jigéen ngeen gis lu ne. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di sant Abdou Diop, di sant Ousmane Diagne, di sant Lamine mi nga xamante ne boobu ba léegi tëdduñu nalawuñu ndax bëgg ak Sora Faye. Wasalaam.
Politique de développement nag bi nga xamee ne Aïda Yàlla nattu na ko si, mu xool ne fa mu dëkk, environnement immédiat am, bu doon sagoom daal ñu jéem a yokk seen pouvoir d'achat, ñu xaw a bokk wàññi tuuti ndóol, ñu yëg suñu bopp si réew mi. Ñu yàgg si di waxtaan, am ay action yu bëri yoo xam ne entreprendre nañ ko ensemble. Bi ñu toogee bay def ay évaluation, ma ne ko Aïda, mu naa ma ne ko man de dama doon xool ci sa document yi ba gis fa benn diplôme d'honneur bu la waa R100 jox. Mu ne ma waa, ma ne ko man de ah amoon naa ci benn suggestion, est-ce que mënoo woon entreprendre benn action sociale d'envergure boo xam ne day regrouper ASC yi nga xam ne ñii R100 moo leen jur, ne serait-ce que pour toi nga delloo leen njukkal? Et puis action de développement yi ngay def nii nekk si depuis plus de 20 ans, jot na aussi nga former la jeunesse pour assurer ce relevé suba, ndax li nga mën nii di si kanam dootoo ko mën. Politiciens yi ñoom lu ñu soxla mooy mbooloo.
Yéen réseau Femmes de développement, lan ngeen soxla? Partenariat. Kon tey politiciens yi soxla nañ leen, yéen soxla ngeen politiciens yi, mais yéen seen soxla ci politiciens yi lan la? Partenariat, pour que ngeen suuxat seen gox, xeex ndóol, vraiment sentir ne épanouissement am na fi. Te jigéen bu doomam feebaree mu faj ko, war a mu war ko yóbbu école mu jàng, wala ñuy distribuer ay cadeaux fin d'année, ñoom ñu am si yëg seen bopp dans l'immédiat, dans l'environnement immédiat. Ñoom déjà rek loolu plaisir la, te ku participer si loolu rek yaa ngi jaamu Yàlla. Façon bi ñuy politiquer nag de développement, yow mën nga indi une touche particulière. Diplôme boobu da nga koy fësal, ñaax si xale yi, wan leen ne yow ba ngay dem R100 di togg, ñu lay délivrer lii, ça fait une quinzaine d'années, xalaatoo woon ne tey bés dina ñëw ba nga delloo fay redevance. Boo leen si soññee, taataan leen si, former leen si, d'ici quelques années ñoom si seen wàllu bopp mën nañu jël relais bi, fexe ba seen gox bokk si cité yi ñuy cité. Parce que saa yoo déggee ñiy ñax, lu ñuy wax mooy: ah, mel na ni ñun bokkuñu si dëkk bi, mel na ni ñun ceci cela. Mais su fekkente ne yow da nga créer sa propre environnement, xeexal sa bopp, xàccindoo, dóorandoo, bu yàggee dinañ la bàyyi xel ba lu ñuy sédd di nga si bokk.
Ñun dañoo ñëw fii teewal fi le mouvement Siggi Jotna bi président Ablaye Dieye jiite. Le mouvement Siggi Jotna mooy mouvement bi nekk di sigil waa Thiès, bëgg sigil doomu Thiès, bëgg ñëpp siggi ci, ndax ñun Thiès danoo yàgg sëkk. Ñu ñëw rejoindre Aïda, mu ñëw def les premiers pas pour jàppale waa koñam Daaru Salaam R100, comme ni ko Ablaye di jàppale dans la région de Thiès. Amuñu xaaj ak seen. Moo tax Aïda moom njëkk a def premier pas di def lii, ñu di ko rafetlu, di ci kontaan, ndax nit booy ànd ak moom di ko jàppale, li ñu naan bay ci say óomu tànk, comme ni ko Ablaye bëggee noonu la ko Aïda bëggee. Moo tax ñu ñëw fii représenté ko ci turam, ndax ñun fépp fu ñuy dem ci ay tànkam la ñuy dem, ci ay gémmiñam la ñuy waxee. Kon waa R100 ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen toogaay, di kontaan ci di ngeen ñu recevoir. Gis nañ ko, ñoo ngi leen di tàllal loxo nag, di leen wax kan mooy Ablaye Dieye ak le mouvement Siggi Jotna. Ablaye Dieye ñëwul fii comme xale di leen woyal wala mu di leen tàccu. Ablaye Dieye dafa ñëw pour dimbale ndaw yi, te ku dimbale ndaw dimbale nga askan. Loolu la Aïda def. Aïda, une fois encore jërëjëf. Li nga def nii yàlla na la jig. Première pas yàlla na dund ba bay ful di ful di ful lu baree bari, comme ni ko le président Ablaye Dieye joxe. Ci turu Siggi Jotna yëpp kontaan nañ, ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Ma lay gërëm, sant la, ndaxte initiative bii nga def nii initiative bu rafet la. Yàlla na la Yàlla taxaw, yàlla na la Yàlla jàppale. Di la ñaanal nag ñetti ASC yi nga jox ay trophée, ñoom ñëpp ñoom ci course bi, yàlla na leen Yàlla yóbbu final ba yow nga ñëw présider seeni final yi, ñoom nga nekk ci ak marraine ci équipe yooyu war a ñëw final si. Ñetti may yi ngay joxe nii, ñetti ASC yëpp ñoom ci course bi, yàlla na leen Yàlla yóbbu ci final ba yow nga ñëw présider ko. Maa ngi lay gërëm nag, di la sant, initiative bu rafet nga def nii.